Auzu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonantam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fooy mën a nekk, ñoo leen di ziar, di leen ñaanal jàmm ak gudd fan, wér, xéewal, Yàlla defaraat nag alaxira, rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Sifaaw. Daaru Salaam Sifaaw dana seet, bu la seetee wax la sarax wala wax la sa càngaay. Foo mën a dem def ji ko fa, nga dem def ji ko fa. Tey nag dañ leen andil aaya alxuraan bu nekk ci suratul Baqara, diggante aaya 114, 115. Suratul Baqara nekk nag, muy aaya bu yéeme boo xamante ni ci wàllu ubbeeku lay dox. Man nga koy bind bu la neexee juróom-ñaari yoon di ko sangoo. Boo neexee nga bind ko rabale ko Fatiha di ko sangoo. Boo koy sangoo nag, doo ko sangoo fam sobe, ndax alxuraan la. Waaye da ngay bind diggante aaya Fatiha bu nekk nga dugal ko fa. Aaya Fatiha bu nekk nga dugal fa walillahi al-masriqu wal maghribu fa aynama tuwallu fa samma wajhullahi inna Allaha waasi'un alimun. Maa ngi sotu Baqara aaya 114, 115. Noonu boo ko defee di ko boole lu mel ni béréwél nga rek was wasoor di ko sangoo da nga ubbeeku ci kàttan suñu borom. Te da nga am ay xéwal yu lay bett, ndax Yàlla moom penku ak saw, te foo mën nekk moom da nga ko fekk Yàlla, te Yàlla moom moo yaatu, moo xam. Booy neexee tamit nga koy liggéey ci wérd. Wérd yi adad yaa ngi noonu may ngay gis. Boo neexee nga liggéey ko ci 129, boo neexee nga liggéey ko ci 111, boo neexee nga liggéey ko ci 92. Yooyu yëpp baax na. 92 mooy Mohamed, 129 mooy Latif. Ñaar yooyu ci gën a baax na. 111 bi nag moom baax na, waaye 129 bi moom mooy xéewal gi dëgg dëgg dëgg. Latif boo ko dee liggéey 129, nga toog nga jàpp ba sell, nga saxal ko suba ak ngoon, nga ne bismillahi rahmaani rahim, walillahi al-mashriq wal maghrib fa aynama tuwallu fa samma wajhullahi inna Allaha waasi'un alim. Jaali ñaan sa soxla. Bu 129 yi matee nga ñaan sa soxla, baax na de, daa nga am xéewal de. Te en même temps da nga am xéewal yu la bett, te en même temps tamit nit ñi dem dañ la ñëwal di jóge penk ak saw. Muy aay bu doy waar, muy aay bu yéeme ci wàllu mbooloo, wàllu ubbeeku, lu ci am solo la daal. Kon jël leen ko, mu ngi noonu. Ma nga nekk surtout Baqara nag, aaya 114, 115 fa la nekk. Boo ko wëree da nga ko gis. Kon Yàlla Yàlla aar, Yàlla nu Yàlla làq fu yàq agut ci barkeb darajaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.